Loolu la wax.
Oui.
Ñu libéré ko, mais bii dañ seet nu muy mujjee. Bii am na leen noo xam ne leer na ci boppu nit ñi. Yéen bokk journaliste ak presse internationale ak nationale, yéen ñu ne président Bakel daf ko survolé. Yow sax taxaw nga ci trop ci commencement bi. Daf ko survolé. Mais ki survolé kañ ak avion, lan la jotee Jalaal bi nekk ci suuf? Jotewuñ dara. Ngoonte woon am na leneen lu tax. Est-ce que ñii dañu bugg dugg ci benn zone d'intimidation? Mais je dis, Sénégal bi ñu jógee le 24 mars 2024 mérité wul lii.
Waaw. Alors sànq sa biir wax yaa ngi koy rappelé ci seen référentiel bi nga xamante ni présenté nañ ko Sénégalais, le projet, mais déjà am na ay ponk déjà yoo ci noté, comme bi nga xamante ni yaa ngi koy fàttali nii ci wàllu yoon. Mais déjà dans l'ensemble, keroog bi nga suivre li nga xamante ni moom moo di lancement référentiel bi, loo ci jàng?
Waaw, référentiel bi, xam nga ba léegi parewul, ndaxte bi ñu fay jógee ñoom lu ñu la wax, dañ la ne bàyyi nañ ko fi, version temporaire la, en attendant ñu def ci ay input. Du loolu la ñu wax. Mais ngoonte moom wax bi am na benn wax bu compliqué.
Muy lan?
Wax bi am avant décembre bi ñuy wax ne ñun boo leen ñu fale soxlawuñu état de grâce, pare nañu sunu programme, lépp pare na, defar nañ ko ay livre, wax nañ ci ba ñëpp dégg nañ ko, am nañu solution yi. Bu ñu ñëwee dimanche, talaata on commence à travailler. Wax nañ ko wala waxuñu ko? Ngoonte moom loolu dandu na, nekkul dëgg. Ñaareel bi, ñu génnee le projet. Projet bi 280 et quelques pages, 296 je pense. Ñu ne projet bi parewul, jël nañ ko jox ne ko ay nit, te pourtant projet bi 4000 cadres ñoo ko bind. Ah, xaw ma nag cadres yooyu fu ñu nekk Sénégal, mais 4000 cadres yooyu ko bind, da ngay jàpp ne tey boo leen gónnee woon Sénégal, Sénégal te tëdd. 4000 cadres yu far ci Pastef bind projet, boo leen jëloon tey lem leen, dugal leen ci bateau, génne leen réew mi, ngoonte réew mi taxaw wala déet? Waaw, mais 4000 cadres du ñu bind ba pare nga jël ko jox ko beneen nit boo xam ne dafa bind benn projet bu fi passé, mu reprendre la même chose. Document bi nga yor, ma yor ko, 20 pages la, moom la ñuy publier partout. 20 pages, 20 pages yu wecci pratiquement plus de 200 pages. Loolu problème la te pareegul. Moo lay wan ne ñoom pareegul pour wax ñu fan la ñuy jëmee Sénégal. Ay la yéwén, ay la yéwén, ay la yéwén. Bu fekkee ne da nga koy xool rek te amoo yërmande ci ñoom, da ngay wax ne bugg nañu mais mënuñu. Bëgg nañu nag, ñi leen topp aussi bëgg nañu. Am na ñu leen topp yoo am envie pour loolu. Ñi leen topp bëgg nañ leen gunge. Wane nañ ko, wane nañu seen appartenance au PASTEF, wane nañu même seen capacité suicidaire ci PASTEF. Mais ay la yéwén, ki ñi ñuy jiite, en tout cas kii wax ñu di ko dégg, waxu altineem du wute waxu talaataam.
Lu tax nga jàpp ni bëgg nañ waaye mënuñu?
Waaye parce que amul dara luñ fi teg loo xam ne lii lu am la. Ñi fi jël nguur yëpp, le président Abdoulaye Wade comme le président Macky Sall, diggante bi ñu koy jëlee avril ak mois de décembre, am na lu ñu fi modifié ci. D'abord liñ fi fekk, parce que fekk nañ fi dara, def nañ fi au moins benn loi de finances rectificative pour adapter li des ci xaalis réew mi ci seen programme. Jël nañ fi ay dispositions, assemblée bi daje nañ fi, waxtaan nañ fi, def nañ fi ay loi yu bees, dem nañu tontunte nañu ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, waxtaan nañu ak parti politique yi.
Mais ñoom, ndax ñoom li nga wax ni buñ ko bëggoon def dina mën a nekk, sachant que ni le PM nee na ils ont trouvé un état en ruine?
Waaw, xam nga loolu waxu PM la. Ba nga ko laaj, ma ko laaj fii, ma ne balaa maa wax dara gis déclaration politique générale alla wala amul. Waxu premier ministre Ousmane Sonko moo jafee gëm. Xam nga lan la? Ku ñàkk ba amuloo dépense, bi ngay tëdd reeruloo te yow woo ndékki, nga tëdd nag diggante ay milliards, xam nga doo bëgg a yeew, parce que boo yeewoo rek dugg dans la pauvreté. Laissez-nous rek ñuy vivre ko nii ni mu koy waxee nii te bañ ci sori.
Parce que am na ñu jàpp tey ne li mu wax démb ci Arena amul. Am na ñu ko jàpp. Am na ñu ko wax. Yéen nag, xaw ma dem ngeen fa am déet, war ngeen dem visiter, seet ndëgam 8 mai ëgsi na. Ndëgam ëgsi na. Mais en tout cas, waa ji sant Dia te nekk dans l'APR.
Ba Jaxate.
Ah.
Ba Jaxate.
Ki sant Dia là, le milliardaire là, yónnee na ay dund, ëgsi na.
Yoro Dia.
Non, pas Yoro Dia. On dinañ ñëw ci turam.
Ok.
Te nekkoon au Burkina, am na lu mu yónnee. Am na ñoo xam ne saaku ceeb bi yónnee àgg na. Am na yónnee àgg na, mais 80 milliards yi ëgsi na, fan la nekk? Nañ ñu ko wax.
Loolu moom suñu ndaw ba fa nekk.
Waaw.
Muy Mbisaan Tine.
Waaw.
Dinañu ko toppale incha Allah. Su ko defee rek ñu gën ci am lu leer. Mais ci jamono bi ñuy lancé li nga xamante ni moom moo di référentiel Sénégal 2050, boobu lay jamono aussi tamit dafa tombé ak le PM Ousmane Sonko doon ñu defal li nga xamante ni moom moo di état des lieux. Ci lu ko jiitu rek, bi mu defee état des lieux nag, mu wax ñu situation bi ñu fekkee réew mi nii daal, gis nañ ci ay falsification de chiffres yi nga xamante ni am na ci nguuru Macky Sall entre 2023 2024. Ci lu ni mel nag, moom l'ancien président Macky Sall, interrogé par Bloomberg, dafa tontu ci yooyu la accusation. Nee na moom mi ngi regretté bu baax a baax propos yi nga xamante ni dégg nañ ko ci ki nga xamante ni moom moo di le PM Ousmane Sonko. Ba pare tamit insisté ci moom, nee na ba muy génn di bàyyi réew mi, dafa bàyyi clignotant yëpp au vert. Léegi yow, loolu ba nga ko déggee ak li PM wax, finalement kan lañ ci war a mën a gëm kàddoom?
Waaw, parce que ñoom ñaar ñëpp, ku ci nekk da nga évasif. Bàyyi naa clignotant vert, loolu wax bi. Xam nga lan mooy wax bi? Li ñu defoon ci Abdou Diouf, defaat ko ci Ablaye Wade, mooy def une situation exacte, publier ko. Abdou Diouf daf fi bàyyi benn situation, ñu régler ko ci compte état bi ak comptable public yi ak banque yi ak BCEAO, mu clair. Ba premier ministre Lamine Loum def ci benn téere bu tudd Le Sénégal au 2 avril 2000. Xam nga loolu leer na. Même procédé, amul livre, mais génn na sur les mêmes points: situation dans les banques, situation de l'endettement, la situation du PIB, la situation des caisses et des comptes dans les banques secondaires, yëpp ñu teg ko, comparer ñaar yi. Ci la Idrissa Seck doon waxe ne ay la yéwén, xuloo naa ak Ablaye Wade, jote nañu, mais maa ngi seede ne li mu bàyyil Macky Sall moom Ablaye Wade moo gën di ko Abdou Diouf bàyyil. Est-ce que d'accord nga ci li ma la wax? Mais Macky Sall waxuñu chiffre, waxuñu nangam ak nangam, waxuñu dara, daf ñu rek tout était au vert. Bien, mooy bon boo xam leerul këleen nee na dafa fekk en ruine. Ruine moom Sénégal nekk ko, parce que ruine mooy li nga gis tey moo am au Liban. Loolu mooy pays en ruine. Pays en ruine boo ko amee, boo ñëwee doo dem dëkki hôtel. Pays en ruine boo ko amee, doo fi toog 2 weer sol lunette yoo xam ne mosoo ko sol, parce que léegi transféré ñu lunette yi ñu doon jëndee fële ci optique fii ak optique 2000, ñu ngi ci percé yi. Mais loolu yëpp wane na ne ngoonte woon pays bi nekkul en ruine. Pays bi nekkul en ruine, nga ñëw amoo fi ay fan, nit feebar nga faji ko fe ci à l'étranger. Donc pays bi nekkul en ruine. Mais waxam yooyu mu wax ne noonu situation la situation bi tëddee, loolu Macky Sall li mu waroon def tey mooy jël ñetti ministre des finances am yi ak premier ministre yi, ñu defal ko un document sur évolution bi dëkk bi am entre 2012 ak 2024. Bu boobaa ñu am lu ñu comparer. Mais waxu Ousmane Sonko ci situation dëkk bi leeragul te kenn waru ko téye comme argent comptant.
D'accord, ba tey ci situation Oui.
Benn. Ah.
Oui, allez-y.
Benn, parce que waxam bu ci nekk day déplacé, waxam kàkkatar la, day feeñ fii, feeñ fii. Mais li bi mu ko waree def moom, waroon na ko def au 30 juillet, 3 mois la amoon pour def ko, mais def na ko tard. Te ki nga xam ne mooy génne compte yooyu pour certifier ko, pour mën a wax li lu mu waxoon wala wax li Idrissa Seck waxoon, Loolu kenn rek moo ko mën, la Cour des comptes.
Justement, ci wàllub Cour des comptes boobu également, ñu bëri sax ñu ngi doon wax ni moom le PM dafa waroon xaar ba li nga xamante ni moo di rapport yooyu tukkee ci Cour des comptes. Peut-être dans ce cas là dina mën a joxe les chiffres exacts. Mais ak lu ci munti am, gis nga tamit gis-gis bi nga xamante ni FMI am na ko ci ak tamit nu ñuy araftoo boobu ba tey. D'ailleurs, ci lu ni mel sax, question bi ma la bëgg laaj foofu mooy su fekkee ni tey jii pour ñu rebondir, pour ñu jugaat nekk ci positionnement bu baax, dafay laaj dans ce cas là les subventions publiques ñu stoppé ko. Et dans ce cas là peut-être sénégalais bi moom boobaa dina gën a yëg li nga xamante ni moo di jafe-jafe yi am ci réew mi, ci wàllub dundam, ci wàllub courant ak yu ni mel. Mais entre temps ñuy rebondir, ñu war a peut-être jaar ci yooyu les mesures, sénégalais bi kon nan la war a ci lan la war a mun a ci nu mu ko war a mun a dundee?
Sénégalais bi.
Oui.
Sénégalais mu ngi ci gën a guddi bu lëndëm bu ñuul, nawet wax set te bés sebbeegul, parce que pays bi en ruine. Ki yor réew mi moom war a dalal suñu xel mooy ne en ruine la. Ba pare génn ne falsification bi la fi fekk, génn ne teg ci ne réew ku ne mën nga ko transformer ci 2 ans wala 3 ans. Waxuloo dëgg. Il faut que ñu ay mu 2 ans, 3 ans. Mu ne woon ne septembre, avril, après mu ne septembre, léegi nee nañu 2050. Mais 2050 bi du ma ci wax, mais diggante 2000 bi ñu nekk nii, bi ñu commencé nii ak fii, situation exacte réew mi la ñu mënul xam. Donc boo xamul situation exacte réew mi, ñu ne la yow réew mi dafa war a wàññi façon dundam. Façon dund bi mooy dépense yëpp yëpp laa wax, yëpp dañ ko war a xootaat pour natt ko ci li ñu am ak li ñu mën. Mais ñoom liñ ci jiital mooy eau, électricité ak subvention yi nga xam ne dañ ko teg sur les produits courants. Loolu la ñu wax ne loolu la. Mais bu dee loolu, da ngay jàpp ne ceeb bi nga doon jënd day gën a cher, diwlin bi day gën a cher, courant bi day yokku, ndox bi di yokku. Am na ñu ne sax ndox bi déjà les tarifs ont été fixés. Donc loolu dañuy xaar, mënuñ ci xaar, mënuñu ko jiitu. Mais ay la yéwén, buñ la ne yow da nga daan fayeku 1 million, ñu ne la sa 1 million yi mënatoo ko am, léegi léegi 600 000 ngay am. Mais 600 000 yi aussi, courant bi nga doon jëndee 100 francs mu ngi jar 150. Boo amee tuuti xel, jàpp ne yaa ngi dugg ci coono.
Mais dans ce cas-là, c'est-à-dire comment faire tey jii pour ñu mun a rebondir ci boobu les pentes bu ñu nekk sans pour autant avoir à supprimer tey jii les subventions publiques comme ni ko FMI bëggee?
Non, kenn mënul xam looy rebondir ak lan nga mënul supprimer. Li ngay dépenser bari na, attanuloo ko, wàññi ko rek la. Da nga yenu yen bi paan la, paan bi 100 kilos moo ci nekk, yow attanuloo 100 kilos, 80 nga wàññi, ngoonte da ngay wàcce paan bi, ñu tibb ci lu toll ni 40 kilos, bàyyi ci 60 kilos yi nga attan, nga ñàkk 40 kilos yi. Loolu amul beneen façon. Y a pas 10 000 solutions. La solution, c'est d'abord regarder les dépenses de l'État, les réduire en fonction di ci dépense bi nag, quelle est sa destination.
Non, ñoom kay déjà ñu ngi woon ci logique boobu, parce que waxoon nañu déjà, wax nañ ñu déjà wàllu rationalisation des dépenses, wàññi li nga xamante ni moo di le train de vie de l'État.
Ma ne dañu wàññi, dégguma lu baax.
Ma ni le PM.
Waaw.
Waxoon nañu déjà li jëm ci li nga xamante ni moo di rationalisation des dépenses ak wàññi bu baax li nga xamante ni moom moo di le train de vie de l'État.
Waaw, mais loolu, est-ce que gis nga fi ñu wàññi fenn dara? Mais man mën naa la wax fu ñu yokk.
Fu ñu yokk?
Ñaata département mu Sénégal? Lu 46 la ñu waxaw ma. Département bu nekk jël nañ fa benn waa Pastef def ko conseiller à la présidence de la République. Loolu, est-ce que dépense bu utile la?
Ah, xëy na utile na ci le président.
Ah non, donc voilà, donc il faut ñu comprendre. Donc la question, c'est pas que utile na pour le président, la dépense est inutile. Dépenser pour jël kenn pour ko def ko conseiller mu nekk Tamba nga di ko fay, loolu ku ne mën na ko.
Mais ñoom ba tey nee nañ sous Macky Sall li ñu recruter woon comme conseiller, li ñu recruter woon comme chargé de mission Oui.
Non, man du ma discuter ci loolu. Xam nga Macky Sall moom dem na, parce que boo ma indilee Macky Sall, ma keneen indi la ma Ablaye Wade, keneen indi la Abdou Diouf, kii indi Senghor, kii indi Blaise. Mënuñu toog fii di wax ni Blaise doon dépenser. Il faut se mettre à l'heure. L'heure, c'est que gouvernement bi ñu fal, dañ ko fal pour mu ñëw régler problème yi.
Lépp lu baaxoon li ñu doon def, mu fexe ñu fàtte ko. Lu bees lu baaxaat mu indil ñu ko.
Alors ci kaw rek les problèmes yooyu, président Doudou Wade, dañu fi dégg tamit ci giiru 8 mois yi nga xamante ni ñu ngi ci bopp réewu Sénégal, ay yenn ci ay scandale. Mun nañ lim la xew foofee ca port bu Dakar, l'affaire ASER, ak amet tamit li nga xamante ni moom moo di scandale bu ONAS. Mais bu ñu taxawee d'abord ci li nga xamante ni moom moo di l'affaire ASER, da maa ngi fàttali sax ni kii di Thierno Alassane Sall, di njiital coalition bi di Sénégal kese, moom mi ngi exiger que la lumière soit faite là-dessus. À rappeler que ni tamit moom ci lu ñeel l'affaire ONAS déposé woon na ab plainte ba fan yee ñu daal ciy déglu ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Dieng, parce que moom daal nee na yëf yi moom du ko bàyyi mu sedd et que yëf yi dañ ko war a leeral. Mais l'affaire ASER, dañoo gis le PM Ousmane Sonko samedi bi passé bi muy amal giga meeting am bi foofee ca Dakar Arena, mu téye ci loxo ki nga xamante ni moom moo di Jean Michel Sène. Jean Michel Sène nag moom moo di njiital ASER. Bi mu téewee ci loxoom ca boobulee giga meeting, mu ne: « Je tiens à préciser devant tout le monde qu'il n'y a aucun scandale. » Mu ne: « Les gens sont en train d'occuper les télévisions pour faire part de scandales imaginaires au moment où le gouvernement se concentre sur les urgences. » Loolee la yëkkati ci kàddu, yëkkati ki nga xamante ni moom moo di loxo Jean Michel Sène bi taxawoon ci wetam. Mais la question est: est-ce que tey jii le PM moom moo war a setal ki nga xamante ni moom moo di Jean Michel Sène, wala ndax mbir la bu nga xamante ni dañ ko war a yóbbu ci kanamu yoon ngir leeral ko?
Mais tontu bi, tontu nga sa bopp, parce que da nga wax yoon mooy justice, moom mooy seetal moom Ousmane Sonko. Tontu bi, ton yow, question bi nga wax nii, tontu nga ko. Da nga ma ci bëgg a wax loolu, mais dinaa ci wax. Et mooy effectivement, d'abord, avant ngay dem ci ASER, da ngay taxaw ci ONAS. ONAS, Thierno Alassane Sall moo porté plainte. Mais bi la Thierno Alassane Sall daata porté plainte, directeur général u ONAS moo bind ministre bi. Non, ministre bi moo ko bind ne ko contrat bi nga jox ñaari sociétés yi, nangu ko, jox ko ñeneen. Mu ne ko du ma def loolu parce que loolu du jub, du jubal, du jubanti. Te ministre bi Cheikh Tidiane Dièye amul benn relation bu ko mën a dugal ci ay contrat yu ñuy war a signer lu dul ses intérêts personnels. Bu ci duggee rek am na ci intérêt moom, choisir ñeneen, ñu dindi ko, ñu porter plainte. Mais plainte bi ñu ngi koy examiner parce que Thierno Alassane Sall dem na wuy ji na, Cheikh Dieng wuy si na. Mais xam nga lan mooy erreur, faute bu grave bi gouvernement bi def? Mooy Cheikh Tidiane Dièye waru fa woon toog, parce que bu fa toogee dafay nekk juge et partie, dafay nekk di commander ña nekk ASER, ña nekk ONAS, ba nga xam ne ñoom la ñu war a wax defuñu ko, ba nga xam ne dañuy bëgg a orienter dossier bi ci rek situation wu oto boo xam ne bi nee nañu jënd nañ ko pour directeur général bi. Loolu la ci foofu lañ ko bëgg a teg. Problème bi nekkul foofu. Problème bi mooy contrat bi ñuy jël, muy contrat boo xam ne dafa am yoon bu muy aw ci structure bi nga xam ne mooy toppatoo marché yi. Kooku def ci li mu war a def ba pare, ki ci yoonam nekkul ne nañu nangu marché bi jox ko keneen. Kooku moo nekk dans la conclusion. Kooku la ñu war a teggi, teg ko fële. Bu doon comptable ci banque yi wala grande société yi, dañuy def loolu ñuy wax fermer le point. Bu ñëwee dañ koy wax génnal, ñu arrêté compte yi fi mu yem. Moom mu ñëw di liggéey si, di toog benn benn place, vérificateur yi toog, mais moom dootul bind, dootul signé. Loolu la ñu jëkk réglé. Donc loolu dañ ko naxasaale au profit de Cheikh Tidiane Dièye. Beneen bi, ASER. Bu fekkee ne ASER daf fi fekk benn contrat bu normalul, loo xam ne baaxul, niñ ko defaree baaxul, du moom moo koy jël, jël ay nitam dem régler ji ko foofu à l'étranger, ba ñi li document yi nit ñi yor te di ko wax mu am xaalis bu ci réer. Xaalis bi nit ñaa ngi wax 4 milliards et quelques francs. Donc loolu bu amee, nga indi kooku teg ko ci kanam yi ne deful dara, mooy da nga koy protéger.
Kon daal bi loolu amee, dafa waroon déjà sàkku li nga xamante ni moo di ab audit, ñu leeral.
Mais am d'abord amul woon yoon sax jóg ci tel ci dox noonu te du informer Par un document, rendre compte à la hiérarchie.
Dafa mel ni nga wax ni moom la Birahim Seck wax de, parce que Birahim Seck bu Forum Civil nee na, tontu na moom kii di le PM Ousmane Sonko ni: "Monsieur Ousmane Sonko, pas vous. Le scandale dit de l'ASER est consommé depuis que le DG a accepté de renégocier sur des irrégularités de surfacturation constatées. Des infractions, on les sanctionne, mais on ne cherche pas à les effacer ou corriger par une quelconque renégociation."
Waaw, loolu ma maa ngi remercier encore Birahim Seck ci taxawaayam ci affaire yi mel nii yëpp, mais j'avoue que gisuma ko, liiruma ko loolu, mais bu ko waxee, waxam la.
Loolee la tweeté. Abdoul Mbaye aussi tamit, ancien PM, feelu ko ci wet gi, nee na: "Une justice indépendante dans un pays normal, c'est aussi un pays où le premier ministre ne décrète pas qui est voleur ou qui est innocent avant le travail de la justice."
Abdou Mbaye dafa am yar, moo tax mu ne "ne décrète pas", mais bu doon man, "ne protège pas" laay wax. Dafay protéger nit. Le premier ministre est en train de protéger Marie Sène, xaw ma Jean-Marie Sène, que je connais pas d'ailleurs, mais loolu moom la ñuy def te alors donc loolu encore àndul ak li nga xam ne wax nañ ko léegi ci li nga xam ne moom mooy seen décision yi nga xam ne moom lañ jël sur le renouveau institutionnel et l'engagement yi nga xam ne moom la ñu jël ci seen document bi ñuy génne de 20 pages bi résumé seen projet.
Dans ce cas là, ndax mën nañ ci yaakaar ay leeral?
Gëw ma ko. Xëy na bu àggee ci loxo justice bi, xëy na ñu jafandu ci kenn koo xam ne kii Sénégalais yi am nañ yaakaar ci moom trop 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 fi mu toll nii, muy Ousmane Diagne. Sénégalais yi yaakaar nañu trop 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 ci engagement wu ak manière de faire wu Ousmane Diagne dans le cadre d'une justice juste, équitable.
Mais bu dee jàpp nañ ni y a rien kay, est-ce que yëf yi dina yegg ba ci loxo Ousmane Diagne?
Waaw, mais xam nga, y a rien, tout dépendra, tout dépendra, parce que la banque espagnole est partie prenante. Am na ñeneen ñu nekk partie prenante, xëy na ñoom dinañ ca, mais ensuite je pense que le député Fall
Abbas Fall.
Abbas dina porter plainte. Je pense que dina porter plainte, te buy porter plainte, Abbas war nañu topp plainte am.
Porté na plainte contre Adama Gaye, le journaliste.
Waaw, très bien, c'est très bien. Bu dee ci loolu, ci en tout cas ci lépp lu ñu la taxal daal, porter plainte ci war mu bañ a nekk nag comme plainte Cheikh Ndiaye. Cheikh Ndiaye, magistrat au Conseil constitutionnel, muy plainte boo xam ne bii mu ngi bëgg a yàgg te kenn taxawu ci. Juge d'instruction dafa mel ne daf ci toog. Donc ñu ngi ci situation boo xam ne bii nekkuñu ci jël dossier yi def ci le coude, mais dañ ci toog.
Mooy ki ngeen tuumaloon wàllub ger.
Nga ne?
Mooy ki ngeen accusé woon wàllub ger.
Ki kan? Ñan accusé woon?
Bi ngeen nekkee PDS.
Man nekk génn guma PDS. Mais kan moo ko Kan moo ko accusé woon?
Loolu façon dinañ ci ñëw. Du waa PDS yi.
Kan ci waa, ñan ci waa PDS?
Ah, mais ña fa nekkoon rek.
Déedéet, non non, encore une fois, journaliste yi ngeen mën leen jaxase. Ay député ñoo ko accusé, mais ki nekkul député PDS, man militant PDS ak keneen, accusé wuñ ko.
Mais papa, ndax ay député yu PDS Buñ ko accusé, ndax loolu mënuñ ci boole PDS yëpp, sachant que ni ñëpp yéen a bokk parti?
Non. Non non non, encore une fois, Penda.
Oui.
Xam nga ne fi kër gi am na lu fi xew, mu am coow te bokkoo ci.
Dëgg la.
Soyons justes, il faut que ñu il faut.